Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo di leen jaajëfal ci ànd bu rafet bi ngeen ànd ak ñun saa su ne ak bàyyi xel ngeen ñuy bàyyi xel. Mu mel ne kon tey dellu si nañ comme niñ ko baaxoo def àjjuma bu jot ci heure bii. Tey nañu duggoon dëkk bi ba génne leen benn ustaas boo xam ne Jóob lay wuyoo, maanaam ñu gën ko xam ci Oustaz Gora Diop. Mu nekk ustaas boo xam ne boo xoolee ay atam tuut na trop, waaye nag yéenam romb na géej, ba tax ñuy rafet ci moom njort te di ko ñaanal mu bokk ëllëg ci magi lislaam yi nga xam ne fu lislaam amee naqar ñu jóg taxaw. Waaye ba tey ñu ànd ci ak waxtaan bi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, moom mi nga xam ne ba léegi jamono mi ngi wër, waaye gis bu ko raw, ndax moo ne woon: afnaytu asbaab alxayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaili al irfani. Bu ko defee Oustaz Gora, maa ngi ziar.
Doomu aadama warut a bëri wax.
Mu ne?
Doomu aadama warut a bëri wax.
Ah Oustaz Gora, ma yaakaar seen gémmiñ bi ñu ko Yàlla jox wax moo taxoon wala bëgg ñu noppi.
Wax mënta ñàkk, waaye bu dul farata noppil.
Ah d'accord, waaye Oustaz Gora, lu tax nga wax loolu?
Bëri na problème yu nit dugg mëntu caa génn te fekk aw làmmiñam rek moo ko yóbbe.
Mu ne?
Bëri na problème yu nit dugg mëntu caa génn te fekk aw làmmiñam rek moo ko yóbbee.
Oustaz Gora, comme nan?
Dafa wax lu mu warut a wax.
Mu ne?
Dafa wax lu mu warut a wax.
Si c'est d'accord nga.
Amul werante.
Waaye mbooloo moo toog amee wax ja, nit ku nekk war na koo daw.
Mu ne?
Waaye mbooloo moo toog amee wax ja, nit ku nekk war na koo daw.
Ah Oustaz Gora, loolu lu ci garaaw?
Lu tax a garaaw mooy bu nit ñi xasee xam ci ay fen wala nettali, ëllëg di nga toog seen biir di wax ñuy wokkante, ndekete yow lañ bëgg a wet déegoo ko.
Amul werante.
Ah ok Oustaz Gora, d'accord na, loolu moom musiba la moom.
Yàlla cër yi mu jox doomu adama bi yëpp, làmmiñ moo ca gën a garaaw.
Mu ne?
Yàlla cër yi mu jox doomu adama bi yëpp, làmmiñ moo ca gën a garaaw.
Amul werante.
Kon nit ku nekk war na ko sàmm bu baax. Moo tax Imaam Saafi wax na ko.
Ah mu ne leen?
Mu ne: ihfaz lisaanaka ayyuha al insaan laa yaldaghannaka innahu thu'baan kam fi lmaqaabiri min qatili lisaanihi kaana tahaabu liqaahu al aqran.
Amul werante.
Oustaz Gora, man dégg ma arab de, fii lu ma ko bokk.
Mu ne yow doomu aadama bi, na nga garde sa làmmiñ loo man.
Ah lu tax loolu?
Ndax sa làmmiñ bi kat jaani ñàngoor la joo xam ne ñu bari dugg nañ seen biir bàmmeel te mu leen fa yóbbu.
Mu ne?
Ndax sa làmmiñ bi kat jaani ñàngoor la joo xam ne ñu bari dugg nañ seen biir bàmmeel te mu leen fa yóbbu.
Amul werante.
Waaye Oustaz Gora, su ma bëggee mucc yooyu yëpp mooy def?
Bala nga wax na nga segg say wax, jëfele borom xam-xam ba waxoon.
D'accord, mais lu borom xam-xam ba waxoon?
Wazinil kalaama ida nataqta wala takun thartharatan fi kulli naadin taxtubu.
Oustaz Gora, man dégg ma arab de, fii lu ma ko bokk.
Bala ngaa wax na nga segg say wax.
Mu ne?
Na nga ko natt, bu jubee nga soog a wax.
Ah ok, d'accord naa, jërëjëf Oustaz.
Waaye nag.
Waaye nag Oustaz?
Na nga moytandiku.
Ah Oustaz, lu may moytooti foofu?
Doon koo xam ne garam place bu mu toog mooy amee wax ja.
Mu ne?
Doon koo xam ne garam place bu mu toog mooy amee wax ja.
Ah Oustaz, loolu neex na de, garam place ñëpp noppi may wax te am baa ma kon ci rek.
Lam la mën a yàqal mën la koo defaral.
Mu ne?
Lam la mën a yàqal mën la koo defaral.
Amul werante.
Mooy nit ki koy def dana dem ba weer boppam ci biir mbooloo ma te du ko yëg.
Amul werante.
Mu ne?
Dana dem ba weer boppam ci biir mbooloo ma te du ko yëg.
Ah Oustaz, loolu moom baaxul moom.
Moo tax yenn saa yi nga gis ku dégg ay secret ci mbedd ma di mere nit ñi ak di leen gaaruwaale naan léegi mu miir sax dañuy nettali. Déedéet, miir nettali wul, yaa weer sa bopp déegoo.
Mu ne?
Yaa weer sa bopp déegoo. Moo tax Maam Maodo wax na ko.
Oustaz, maa di radiyallahu anhu sama yàgg.
Képp koo gis mu noppi, jàpp leen ne kooko nitu sutura la.
Amul werante.
Mu ne?
Te ay secret kenn du ko dégg ca mbedd ma.
Ah Oustaz, kon noppi neex na.
Rawatina jamono léegi ji nga xam ne képp ko wóolu ba wax ko seen mbir, moom itam am na ku mu wóolu.
Amul werante.
Mu ne?
Képp ko wóolu ba wax ko seen mbir, moom itam am na ku mu wóolu. Te secret nag bu xasee paas ñaari nit siiw na.
Mu ne?
Te secret nag bu xasee paas ñaari nit siiw na.
Ah Oustaz, ñaari nit tuuti na de.
Téere yee ko wax.
Ah Oustaz, lu téere yi waxati?
Laa yasma an sirri wa sirraka thalithun ala kullu sirrin jaawaza snayni shaa'iu.
Ah sëñ Cheikh, dafa naa daa ko ci benn Oustaz Gora wax de.
Amul werante.
Ok, kon tàcc leen Oustaz Gora kon. Ok, baax na, ba ngeen maa luqi. Oustaz Gora, ama si micro dem toog, mais bu sori nag, maa ngi ñëwaat, damay seet sëñ Cheikh. Mais sëñ Cheikh, man gis naa góor ñoo xam ne góor ñu ñett ñu, maanaam dañuy sangu set daal di wër di wax.
Góor ñu toog rek duñu def dara lu dul di wax rek.
Wallaay si Malick, maa ngi gisee sama bopp.
Ñu rey leen ko gën.
Mu ne?
Ñu rey leen ko gën.
Ah, mais sëñ Cheikh, man li ma gën a xarit mooy gis naa góor ñoo xam ne maanaam daal dugub picc la yore fa garab sëqate sedd ña nga fa, xanaa mut ñoo xalaat.
Yóbbu leen ca jihaad ja ñu dee dem aljanna benn yoon.
Mu ne?
Yóbbu leen ca jihaad ja ñu dee dem aljanna benn yoon.
Ok, mais sëñ Cheikh, ñi dee ramas dem yóbbu tamit, est-ce que dina tax mu tane?
Amul werante.
Ok, jërëjëf Oustaz Gora Diop, jërëjëf suñu micro, ndax man dégg naa nit ñi wax naan àdduna bi amul noflaay, maanaam kenn fi naa ni ñeex tey ku bëgg a mucc nit ñi faaw nga sonn. Man nañ koy woon pour bëgg a mucc nit ñi, léegi dama koy far bàyyi wala am na garab boo mën a jox pour mën a mucc ci ñoom.
Garab gi du lenn lu dul Imaam Saafi'i wax.
Mu ne?
Garab gi du lenn lu dul Imaam Saafi'i wax.
Waaw Oustaz, garab baax na, garab boobu li am Saafi wax.
Imaam Saafi'i nee na: ida aradta an taxya saliman min al aza wa xazuka mawfurun wa irduka sayinu lisaanaka la tazkur bihi awrata imri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsinu.
Ay waay yow Samba, Oustaz, maa ngi laaj ay garab nga may laaj sa arab yi, wala maa foog ne Égypte laa jógee, waaye fii lii waay Oustaz.
Imaam Saafi'i nee na ba bëgg dund ci kaw suuf, dund dund gu teey, kenn du la sonal, kenn du la jam ci dara, kenn du la mën a sikkal ci dara, fexeel ba sa làmmiñ yow bu ci tudd sikki kenn.
Mu ne?
Fexeel ba sa làmmiñ yow bu ci tudd sikki kenn.
Ah Oustaz, lu tax loolu su ma xamee sikk la?
Jàppal ne yow si jëmm ji ay sikki kese la te nit ñi am nañu ay làmmiñ comme yow.
Mu ne?
Jàppal ne yow si jëmm ji ay sikki kese la te nit ñi am nañu ay làmmiñ comme yow.
Ok, mais Oustaz, su ma defee loolu tamit, est-ce que daa mucc ci ñoom?
Amul werante.
Ok, jërë ngeen jëf. Man daal kon dinaa ko essayé, waaye mbokk yi, yéen ñi leen andiloon di leen wax ne ñu yëg demee saa su ne, waaye tamit ngeen ci ànd ak seen xarit Ndiaye TV si ñaari kilifa yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon tey jii, di Serigne Cheikh Yassine Al Maktoum ak Oustaz Gora Diop. Waaye tamit di la wax yow may déglu, su bëggee lépp bàyyi ko fii nga di ci di la jot, dangay abonné, waaye tamit di leen jox dig daje ba vendredi prochain. Jërë ngeen jëf.